Kiswatuhunna bil ma'ruf. Kon tomb bi ñu njëkk rek, ak bi ci njëkk rek mooy an nafaxa. Nafaxa mooy yor, mën nga koo firee yor. An nafaxa mën nañ koo firee yor bi, lim war a dunde, lim war a sol, toppatoo ko ak faj ko bu wéradee, kadalika wutal ko fu mu dëkk, kadalika ak njabootam it noonu nga ko war a taxawoo, noonu nga leen war a taxawoo ñoom itam. Kon loolu lañuy wax an nafaqa. Kon yaa war a dundal ci kemtalaayal ni nga ko mane, yaa war a kodd am koddam yow la war, dëkkuwaayam yow la war, faj ak ragal yow la war, kazalika tamit ak njabootam, yooyu yëpp da nga leen ko war a war lool. Loolu tax alquran wax ne li yunfiq zu saatin min saati, boroom kër bu nekk na yore soxnaam kemtulaayal fa dooleem toll. Koo xam ne nag loxoom macha allah jot na gannaawam lool, ay xéewalam bari na, mu yore ko noona, mu bañ a manqué dara, te bu mu dugg ci cadre bu yàq. Lu alalam bari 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 bu mu yàq, na ko yor yoru bu suturlawu rek ak yor bu teraanga, waaye bu mu yàq. Ca kodd ma noona, ca dëkkuwaay ba noona, ca toppatoo yi yépp tamit loolu rek moo ko jor. Mu ne nag képp koo xam ne nag mënoo loolu moom, li nga mën nga def ko rek. Wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq bima ataahu Allah, mimma ataahu Allah. Koo xam ne nag Yàlla subhaanahu wa taala def na dooleem bariwut noonu, ni toolam ni dooleem toll rek nana tollale ab jëfam, nana tollale ab yorom, nana tollale ab toppatoom ci soxnaam soosu. Waaye li yées te yées daal, nay ak téye sa loxo ak doy doyal, jullit bi saa su nekk dañ ko tere, waaye fi ñu ko gën a tere mooy ci ki nga xam ne mooy soxnaam si mu war a dundal. Loolu tax alquran di wax feneen ni jullit bi warta doon ku nay, wala tajal yadaka maghlulatan ila unuq, waroo nay, doo joxe dara, warul kenn. Waaye fi mu gën a war a dee nag mooy ci sa njaboot, mooy ci sa soxna. Waaye lu sa alal bari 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 tamit bul yàqte, wala tabsutha kullal bast, bul ne sama alal bari na rek ngay pasar pasare ci ni ngay dundale say gone, ni ngay dundale sa njaboot, ni ngay dundale sa soxna, déedéet. Teg ko ci njekk rek, teg ko ci lu jaadu, waaye bul ko jéggi mukk. Kon loolu di yor, di dépasse, di dundal, di nangam nangam, loolu lépp yow boroom kër bi yow moom la war. Bu fekkoon ne soxna si ci boppam da koo mënal boppam it, waru koo defal boppam. Bu la ëppalee alal fuuf tamit dépasse waru ko, bu la ëppalee alal fuuf tamit koddaay waru ko. Lu mu cay def, lu mu mën di doon, da koy coobarewu. Waaye yow yaa war a xëy di karang-karang yi ba indi dépasse, wala karang-karang yi ba xotti, wala di karang-karang yi ba defar néeg boo xam ne ci ngeen mën a nekk. Kon loolu Yàlla subhaanahu wa taala moo ko séddalee noonu. Noonu it la war a mën a demee, ndax ginnaaw soxna si daa am rôle bu mu war a suyee ci biir kër gi, moo war a toppatoo kër gi, moo war a lijjanti kër gi, moo war a lijjanti gone yi, bàdd li leen, war a yar gone yi. Kooku buñ ko bëggee tegaat ne ko nag li ngay mos, li gone yi mos, liy doxal kër gi yaa ko war a wuti, du sotti. Loo tax ñu partagé masuuliya bi, responsabilité bi, ne ko yow kër gi moom bu fi dara sooxe, sa alali boroom kër bu ci dara sooxe, gone yi bu ci dara sooxe, waaye nag yow góor gi nag yow na nga fexe ba lépp loo xam ne dañ koy soxla ci kër gi rek na nga ko wuti, na nga ko toppatoo noo ko mën a amee ak loo ci am rek indi ko. Kon noonu la Yàlla subhaanahu wa taala séddalee war-war yi ci diggante góor gi ak jigéen ji. Kon Bu indee xaalis wala bu indee dépasse, moom soxna si moom moo ko war a saytu, toppatoo ko bañ mën koo jariñoo, ñu mën koo dundee, ñu mën koo lekk. Kon bu fekkee ne Yàlla daa def nag boroom kër bi sun boom nattoo ko wala bakkanam nattoo ko wala seytaane ba am na lu mu mën a yore njaboot gi, am na lu mu mën a yore soxna si, waaye nag dafa nay te liwut, loxo bi du tàllalu soxna si, kon nan la war a def te du ko jox lu doy? Hind doonoon soxna si Abu Sufyaan. Abu Sufyaan moom ngeen xam, ñëwoon na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yaa Rasulullah, man dey sama waa ji ma nekkal muy Abu Sufyaan da koo taxut a tabe, dafa bëggee, dafa nay, ba tax na lim may jox saa su nekk day manqué, du ma jox dépasse bu mat boo xam ne mën naa ko dunde ma ak sama njaboot. Saa su ne rek day coppati dara jox ma rek, te am na ko, mën na ko. Waaw, ndax mën naa su ma joxatee te lam ma jox muy doyut, ma dem rocc ko ndànk jël ci alalam loo xam ne danaa ko mën a mottali ba mu doy? Ndax loolu bu ma ko defee am naa ci toor wala bàkkaar dana ju fekk? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: déedéet, saa yu la joxatee loo xam ne doyu la, doyutu sa njaboot, man ngaa dem sàkk ci alalam ci noonu nga ko waxe, ci lu la doy, doy sa njaboot, te nga bàyyi xel rek lu jaadu. Boo demee daal lu jaadu, fekkee ne yow boo fekkee ne boo ñëw nga ci porte-monnaie góor gi, man cee jël 1000 francs wala 10 000 wala nangam, nga rocc ko, dana faj sa yitte. Shukran, masha Allah, shukran. Bu fekkee ne bu jëlee 10 000 wala 15 000 dana faj ay soxlaam, dana mën a mottali dépasse bi, dana mën a mottali bëgg-bëgg yi, boobaa loolu rek lay yem. Du dem nag jël ne naa jël 10,000 wala naa jël 20, déedéet. Loo tax salaa salaam ne ko jëlal nag, waaye nag bil maaruf, lu jaadu rek. Kon xam ne ni mu ko jële, jëlin bi mu ko jël moo ku doon jël ci posu jàmbur lay nuróol rek, waaye bokkuñu mu àtte. Jëlam wii, jëliinam wii moom daganal nañ ko ko, ndax dañ koo war a jox te joxuñu ko, dañ ko war a taxaw te taxuñu ko. Waaye keneen ku defoon loolu nag moom bàkkaar fekk la ca, ñu ne la yow da ngaa bëgg a sàcc alali jàmbur. Kon salaa salaam da ko ne: xudi min maalihi bil maaruf maa yakfiika wa yakfi maa yakfiiki wa yakfi banik. Kon mën nga ciy jël loo xam ne dana la doy, dana la doy sa njaboot. Kon dañuy gis ne lislaam ni mu terale jigéen ak ni mu ko wormaale jéggi na dayoo, ndax lépp lu diis rek da ko koo teggil. Xam ngeen ne yorum kër lu diis la, ñi ko yor xam nañ ko, xam nañ ne lu diis la. Loolu mag ñi daan wax ñetti wos woyofut, lu diis la, te boroom kër du tàqalikook moom, waliyaasu billaahi mu gaaw a tàqalikook moom, ndax bu tàqalikook moom rek boo yeexee nag mu jege baqiya de. Moo tax ñetti was lu diis la, te mooy yor kër. Kon bu ko Yàlla teggee lee jigéen teg ko góor, kon loolu teraangay jigéen la, da ko war a yëg bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ko xel baax a baax a baax. Ñaareel ba it, mënee su da toog ci sa kër rek di tëdd ak a jóg, sa dépasse di dox, fokk as coono dana ci am, ay pexe dana ci am, ay dem ak dikk dana ci am, loolu lépp coono la. Loolu Yàlla subhaanahu wa taala teggil ko jigéen. Kon teg giñ teg góor lépp lu dee ci kër gi moo ko war a rey, moo ko war a wuti, loolu teraangay jigéen la, waaye ab sagam la it, ba tax ne war na koo mën a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te it loolu mooy tax mu mën a féetewoo ci kër gi li ko Yàlla subhaanahu wa taala teg, muy toppatoo kër gi, toppatoo njaboot gi, te moo koy man loola mu defe ko noona. Ndax xam ngeen ne Bu dee yërmande, bu dee ñëwent, bu dee toppatoo ay gane ak i ndaw, loolu kenn ku ne xam ne ni jigéen moo ko man. Waaw, mooy ëmb, mooy imbi, mooy dem, mooy dikk, mooy toppatoo. Ba daane nit ne ci këram sax ak soxnaam, bu xale jooyee danaan wool sa woo ko mu ñëw jël doom ji, diw kaa jël sa doom ji. Maanaam doom ji de ñoom ñaar ñoo ko bokk, waaye am na côté boo xam ne baay bi mënu ci dara, yaay ji rek moo ko mën a toppatoo, moo ko mën a làddanti. Kon loolu takrimun wa taazizun wa ishrafun lil mara. Waaye bu ko fekkee jigéen ñi defut loolu, xanaa ne naa dem ni ñëpp, góor mën naa wuti am, jigéen mën naa wuti am, mayit naa wuti am, bëgg alal daal di koy dikkal, bëgg àdduna daal di koy dikkal, la mu waroon a toppatoo ci biir kër gi dootu ko toppatoo, kër gi daal di sooxe, jafe-jafe daal di am, te jafe-jafe yooyu digganteem ak moom ak boroom kër mi nga xam ne ñoo nekk rek ci lay daal di tàmbalee, ci lay gën a feeñe te ñoo ciy gën a sonn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne joxe dépasse ak yor kër metti na lool, waaye yéen góor ñi muñ leen ko te xam ne bépp dërëm boo xam ne danga koo def ci njël, Yàlla subhaanahu wa taala dala koy fayele sarax. Moo nga jëloon ab junni wala 2000 sarax ko nit te Yàlla tax, yool bala ci Yàlla fay moom la lay fayee ci dépasse bi ngay jox soxna si, mu dem dugali li ci ceebu jën ñëw togg ngeen bokk lekk. Kon xanaa loolu dana xaw woyof. Loo tax sallallahu alayhi wasallam ne man anfaqa ala ahlihi wa huwa yaxtasibuha kaanat lahu sadaqa. Képp koo xam ne yaa ngi toppatoo sa njaboot di leen dundal, dundal googu nga leen di dundal ak dépasse boobu nga leen di jox, moo yoolub sarax ñoo yem ci yow. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tax sarax gis ngeen yiw yu bari yi ci lislaam defal jullit bi. Sëriñ Tuubaa di ko leeral foofu ci Masaalik naan day fekk musiba yu baree bare bari, 70 ndee yu ñaawa ñaaw mën na koo fekk, day tax nit ki gudd fan, day tax nit ki mucc ci balaa. Sarax li ci nekk ci ay yool bari na loolu foofu ci Masaalikul Jinaan, bu ñu delluwaatee nañ ko fa gis. Kon ndeke woote li muy diis diis ak li muy metti metti, Yàlla subhaanahu wa taala defal na ci góor ñi ngëneel lu rëy, te moo di leen ci fay tuyaaba ju rëy rëy. Te bu joxee dépasse bi kat, bu ñëwee du ne waa kër gi añ leen ma toog ba ngeen desal, déedéet, day ànd ak ñoom añ, ànd ak ñoom reer, bu ndékki jotee day ndékki ànd ak ñoom, te teewut Yàlla subhaanahu wa taala fayee ko ci loolu. Kon jigéen naka jekk al islaam da ko teral teraanga ji rëy rëy rëy, doy na sëkk saar wu ne lëmm ci alxuraan muy suuratu nisaa ñu tudde ko jigéen. Saaru góor amut ci alxuraan. Loolu ngëneel lu rëy rëy la nga xam ne ba nëgëni si ñu di ko jàng suuratu nisaa. Yàlla subhaanahu wa taala def ci àtte yu bari yoo xam ne ci jigéen la jëm, lu koy teral ak lu koy sagal rek nag. Yëmu ca, waaye yeneen aay yu bari yi nga xam ne ñoo rot ci alxuraan wala suura yeneen saar yi ci des, mooy suuratu talaax wala suuratu tahrim wala mujaadala wala ahzaab, yooyu yëpp nga xam ne da ciy wax ci jigéen ñi, fenn fu nekk lam cay wax rek teraangay jigéen a nga ca. Benn mu naan góor ñi def leen nii defin woo xam ne day teral jigéen, wala bu leen def lii ndax bu ngeen ko defut, bu ngeen ko defee loolu day wàññi sagub jigéen. Kon loolu teraanga ju rëy la joo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala defal na ko. Kon boo taxawee ci yor soxna si ci wàllu dépasse ba daraam du manqué, am koddam du manqué, dëkkuwaayam du sooxe, am pajam du manqué, yooyu nga xam ne moom la war moom boroom kër gi tam koy defee ni mu ko mëne. Beneen tomb ba ca des nag mooy al muashara bil maaruf, nekkin wi ngay nekkee moom mu doon nekkin woo xam ne nekkin wu rafet la, nekkin wu jekk, nekkin wu jaadu. Ngeen fi nekk di boddante wala ngeen fi nekk di xuloo ko yuuxoonte, déedéet. Waaye na nga xam ne kii dañ la ko indil, jëleel la ko ci ay bokkam, te ci tur Yàlla lañ la ko joxe, ndax bañ la ko jox ñi naan ñi ngi may diw diw ci turu Yàlla, ndax ci bi fardillahi wa sunnati lañuy wax, bi fardillahi wa sunnati rasulihi, ñu ngi ko koy jox ci turu Yàlla ak tëraliinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon loola wéyafut. Loolu tax subhaanahu wa taala di ko tuddee ni miisaaxan xalisa, kóllëre gu dëgër a dëgër la koo xam ne ëpp naa woyofal. Kon buñ la ko joxee nga indi ko ba mu ñëw ci sa kër, mu bàyyi ñépp, bàyyi lépp, nekk ak yow te fas yéenee tënku ci say waaw. Looloo tax alquran ne kon nag wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen nekk ak ñoom ci biir kër gi ci njekk ak nam gën a rafete ak nam gën a taaroo ak nam gën a yelle. Dara jiituwu ca nag mooy nga di ko muñal, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ñi dañ leen a bind ñu mel melokaanu dëng. Melokaanu dëng mooy ni faar mel, xuliqna min dal'in a'waj. Te faar kat nee na kaw ga lakk féete kaw moo gën a dëng. Mu ne faar nag lu dëng nag bu fekkee ne dangaa dogg ci ne da nga koy jubbanti ba mu tàll ñareet comme ab xeej, damm lay def. Déedéet, kon nag ni ngay def mooy di jéem a jubbanti ndànk-ndànk te xam ne du jub xocc mukk, waaye jubbanti googu ngay def muy dellusiwaat na meloon, loolu Yàllaa la ko sant ngir muñ gi nga ci war a muñ. Wala li muy firi mooy dangaa war a muñal soxna si, danga ko war di muñal, di ko jéggal, di ko jëllale, waaye waru leen a yem. Bu ngeen yemoon rek kon du ñëw ci yow. Bu fekkoon ne kenn ku nekk sa soxna yéen a yem jikko, yéen a yoonu baax, yéen a yoonu nangam, yéen a yoonu xel, kon du bàyyi kër baayam di ñëw, yow duñ la ko dénk. Waaye dañ naa la dénk nañ la ko, nga war koo tane, xam ne ni ko Yàlla binde subhaanahu wa taala ci bindiin wi rek wuute na ak ni mu la binde. Am na it yu ko Yàlla mooñaale yoo xam ne wuute na ak yow yi mu la mooñaale. Waaw, gaaw naa jaaxle, gaaw naa mer, gaaw naa tiit, gaaw naa yu baree baree bare. Yow mi nga xam ne nag yaay góor gi nag, yaa ko gën a dëgër, yaa ko ëpp fit, yaa ko gën a mën a dékku, yaa ko gën a mën a nàngam. Kon ñu boole laa moom ne la bu ñëwee kët tane ko te dund ak moom dundiin woo xam ne wu rafet lay doon. Ca aaya ba na waxe woon rek, ngir sakkan di mën a am seen diggante, cofeel gi ak yërmaande gi ngeen koy mën a weccente. Loolu moo tax Yàlla subhaanahu wa taala boole la ak moom. Kon alquran wax na ko wa ashiruna bil ma'ruf, na ngeen di jëflante ñoom, nekkee ak ñoom, dundiin ak ñoom du ngeen wu rafet. Du ñàkk nag am lu la naqari ci moom, amul kenn koo xam ne du ñàkk loo naqari ci sa soxna, waaye nee na Yàlla cay naqari da nga koy muñe Yàlla ca neex. Waaw, Yàlla ca naqari da nga koy muñe Yàlla ca neex. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an, waaw, wa yaj'al allahu fi xayrin kathira. Yàlla ca naqari da nga koy muñe Yàlla ca neex, te boo ko muñee Yàlla subhanahu wa taala mën naa def yooyu Yàlla ca naqari, Yàlla fay la ci yoolu bu rëy rëy, Yàlla defal la ca lu baax rek. Lu baax la mën naa doon njaboot koo xam ne ëllëg ci bi dana tax loo naqari woon ci moom nga fàtte ko, Yàlla mën na la caa defal njaboot gu barkeel, njaboot gu am maana, njaboot gu lislaam goo xam ne day tax lépp loo xam ne defoon nga ko naqari woon na la ci moom rek mu neex la léegi. Kon nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala kon mi la booleeg moom xam na li tax mu boole la ak moom, ba nga ko war a déggal, war koo muñal, wañ koo mar koo bàyyi xel baax a baax. Loo tax mu wax ne bil maaruf. Kon yéen sallallahu alayhi wasallam daana dénkaane, te xam ngeen ne jigéen ñu fonk jigéen ak wormaal ko ak bàyyi ko xel. Xam ngeen ne dénkaane bi ci gën a siiw mooy bi nga xam ne moo def ci xajjatul widaa, ne ragal leen Yàlla ci jigéen ñi, maa ngi leen di dénk jigéen ñi ngeen bàyyi leen xel, ndax ñoom kat dañoo ne ci seeni loxo te ñu jox leen ci kóoluteg Yàlla subhaanahu wa taala ak ci kàddu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag da ngeen leen war a bàyyi xel, da ngeen leen war a téye, da ngeen war a yërëm, sallallahu alayhi wa sallam. Kon fexe ba boo nekkee moom ci biir kër gi say wax di nooy dana ca baax, da nga jubbanti gaa, waaye booy jubbanti ñuy tënk foofu rek mooy nga def ko nawle, respecté ko, li nga yéene sa bopp, li nga bëggal sa bopp, ni nga bëgg a jàppe sa bopp nga jàppe ko noonu rek. Kon xusnul muashara awil muasharatu bil ma'ruf mën nañ cee jàpp loolu ba tey.
Waaye mën nañ cee jàppale it yenn comportement yi nga bàyyi ko. Boo nekkee sa soxna, am na ñoo xam ne dañuy nekk seen soxna te Yàlla bakkan yóbbu leen ci nu mu tuddati, ñuy def lu du noonu, ñuy am lu ñuy guux wala lu ñu am lu ñuy fóon. Waaw, buñ ko defee ba noppi nag, bu ñëwee fee ñëw dóor sax mën nañ koo def wala lu ne mën nañ koo def. Sallallahu alayhi wasallam nee na loolu bokkul ci xusnul muashara, bu ko def mukk, fexeel ba génne sa bopp ci loolu, ndaxte loolu da lay lor, lor ko, lor famille bi ak ñi nga xam ne ñoom la nekkal. Waaye boo ko defut, nee na lu nekk mën naa ñëw ëllëg ci loolu. Na nga xam ne daal wala xunna mislu la si alayhinna bil ma'ruf, li nga am ci àq nga am ko ci moom war la koo defal, yow it moom it noonu la amee ci yow ay àq yoo xam ne noonu nga ko war a defale te doo ci fell dara. Loo tax sallallahu alayhi wasallam daan kaf ak njabootam, waa këram. Gis ngeen hadis boobu ñu wax ne Aïcha di ko nettali ne daa meloon ne am na bis muy rawanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu gone yi def rek naan ku njëkk fee, ñu jógoon fii ne ku njëkk ci sooroor bu mag bi, ñuy dàqante yi demee noonu sallallahu alayhi wasallam. Nee na nag ca njëlbéen ga moom maa ko daan raw, waaye bi ma demee ba nga xamee ne xaw na maa xaw a sant tuuti nag, xaw a diis, bu ma rawante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raw ma. Bu ma rawee nag ne ma waaw kay, raw yu njëkk ya nga ma daan raw nag, bii tamit maa la raw tey. Kooku foofu li ñu fiy jàngate rek mooy woyof, xool woyof, woyof. Xoolal al masalul a'la kii Yàlla subhanahu wa ta'ala tànn mu gën ci nit ñi, waaye ba noppi di defee noonu. Lim jublu day jàngale, jàngale jublu, day jàngale sallallahu alayhi wasallam. Woyof lay jàngale, woyof ci biiru njabootam, woyof ci ñëpp. Kon noonu la daa def ba wax nañ ne sax léeg-léeg daana dajale soxnaam yi ci génn benn néeg, néeg bi nga xam ne fa la war a féete, mu dajale leen fa. Léeg-léeg mën nañ faa reere di waxtaan ba tëri jot, kenn ku nekk dem sa néeg, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu liñ ciy dégge rek, ñu war caa roye ci woyof, war caa waye war dégge mën a xajoo jigéen ñi, ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yàlla loolu wax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen royteef bi nga xam ne ci ngeen war a jëlee ay bind, ci ngeen war a jàng. Te moom daana def noonu, ku woyofoon la, ku amoon yërmande ci ak njabootam la. Li ma ci jublu mooy ay soxnaam. Kon ñetteelu àq ba mooy maandu wala yemale, maandu, maandu, maandu ci sa soxna. Bu fekkee ay soxna yu ba dangaa yor benn ak ñett ba ñeent, nga maandu ci seen diggante, maandu ci seen col nga boo leen di xottil, kenn ku nekk la ko jot nga koy xottil, seenu dépasse nga maandu ca, seenu toppatoo nga maandu ca, seenu lekk nga maandu ca, loolu jublu wax, seenum panaan it nga maandu ca, waaye bañ caa doxe sa bakkan rek, diw laa gën a déggool, déedéet, da nga gën a déggu diw, ndax xol dana am fu mu gën a jeng, comme ni koy sallallahu alayhi wasallam daan wax naan yow Yàlla bul ma jàppe ci li nga xam ne moomuma ko, ndax loolu te mooy xolam, waaye li nga moom nag muy nga mën cee yemale, nga mën cee maandu, nga maandu ca. Kon al adlu wa taswiyatu baynahuma wa bayna ghayriha min azawjat, bu fekkee daa am ay soxna yu bari bu du moom, bu dee benn soxna it nga mën ca maandu ci moom rek. Waaye nag waxuñu ci xol bi ak bëgg gi, waaye li nga leen di defal ci col geeg dëkkaay beeg toppatoo beeg yu mel noonu, loolu la jubla wax. Kon loolu ak xam ne danga ko war a def. Beneen ba ca des mooy dëkkoo, i'taa'u haqqiha fil firaash, loolu wolof, loolu la ñuy wax ci wolof dëkkoo, dëkkoo ko. Loolu tamit suñoo jekki-jekki rek abandonné ko, déedéet, wala jekki-jekki rek won ko gannaaw, sañoo ko. Day am lu tax, wahjuruhunna fil madaaji', daa am lu ko war a tax. Waaw, da dikk ca kanam. Bu defee lu jaaduwut nga war koo jubbanti, loola bokk na ci jubbantikaay yooyu.
Waar leen delloo ci Yàlla, ah yow de wax di Yàlla nangam nangam war nga koo mën a bañ a def de, waaw ndaxte man de maa ngi góorgóorlu ci yow, maa ngi lay toppatoo, maa ngi nii sa waajur bu baaxoo sa nangam nangam, addis ko addis addis ba mu wañ ba lu la mu doon def dootu ko defati. Ne bu loolu jëriñut nag wahjuruhunna fil madaaji, te fil madaaji la wax nag, waxul wahjuruhunna fil bayt de, fil madaaji ca tër ba. Waaw, nga koy won gannaaw, waaw, tongu ko, waaye bu ko tong ci biir nit ñi, nit ñi sax bu ñu xam ne tong ko. Sallallahu alayhi alquran loolu la jàngale. Kon nag jox ko àqam ci am ci dëkkoo ko, bu nekkee yeneen i moroomi wujjam tamit saa yoo ko waree jox àqam jox ko àqam te bañ ko ko xañ, wala ngay farfarloo ci diggante bi, déedéet. Amut ku ma neex rek mooy aaye, déedéet, loolu diine. Waaw, ki war a aaye mooy aaye, waaye ki ma neex rek mooy aaye, déedéet. Loolu sallallahu alayhi wasallam di tere ne loolu góor sëñu ko. Abdullah ibn Amr mas naa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi ne ko di ko wax ne ko man de yow dégg naa ne moom bëccëg gi moom woor rek nga dappetoo moom, waaw, guddi gi ngay naafila rek. Si na Amr ibn As daal di xaw a bég nag ne Abdullah ibn Amr ibn As xaw a mel ne lu bég ci loolu, yaakaar ne Yonent bi da ko ci kañ wala mu di ko ci mu ne ah waaw waaw, ah sang bi de noonu rek la demee de, bëccëg gi de moom daanaka mos dara moom li ma koy def bariwul ci weer yi, waaw guddi gi daanaka du ma laal fenn lal ma, maa ngi ci der bi kurus gi rek. Sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, sa yaram am na àq ci yow, say bët am na àq ci yow, sa soxna am na àq ci yow, kenn ku nekk jox ko lay àqam, loolu mooy diine. Boo wooree tey bu ëllëgee dogal, boo naafilaa tey bu banaa bu ca banaa ëllëg sa dog tëddal nelaw. Sa soxna it lii àqam ci yow dee ko ko jox, waaye waxuñu rek nu mu tuddati nga indi ko jóge kër baayam ba noppi bëgg a def noonu rek. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu jàngale mu rëy la moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, ndaxte hunna waxoon naa ko ci gannaaw, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, suturaal nante gi ay yére, yow yaay ay yére muy say yére. Xoolal taabir boobu rek ci alxuraan ni mu yéeme. Waaw, yaay yére yi soxna si, soxna si mooy say yére. Ku ci sori moroomam rek mu nekk ci safaan, mu nekk ci tumuraanke. Kon nag bu ko tumuraankeel. Mën nañ caa jël ba tey tamit xaamisan juróom, mën nañ caa jël tamit nëbb secret. Ñaar ñuy dencante dañoo war a am secret. Yow nag góor gi yaa ci gën a raw, ndax góor xam nga fi muy dem day bari, li muy wax day bari, ñi muy joteel day bari. Kon kooku moom ngir mu nëbb secret moo gën a war. Waaye fu mu dem ne ah sama soxna si di nangam, ndaw sa di fii ne demati na, defati na nii, defati na naa, yàq ab deram. Rawatina nag bu ngeen demee ba nga xamee ni seen diggante daa jeex, foofu la rawatina moom nga gën a nëbb secret. Kon danga ko war a nëbbal secret ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alxuraan nee na ki nga xam ne da nga nekk ak moom mu jeex ci yow nga jeex ci moom, subhaanahu wa taala def ci seen diggante kóllëre gu dëgër dëgër, kooku waroo fecc, waroo tasaare secret, wurta tasaare it secret, waaye yow yaa ci raw. Wa qad afda ba'dum ila ba'd la alxuraan wax, kenn ku ne jeex na ci moroomam ba noppi. Kon nag wa axadna minkum mithaqan xalisa, te kóllëre gi Yàlla dox ci seen diggante mooy sëy bi, kóllëre googu da ngeen ko war a sàmm te moytandiku di fecci ay kóllëreem wala di tasaare ay secreem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daal jigéen ku mat a wormaal la, wormaal leen ko. Ni ngeen xam ne nag ku baax rek mooy wormaal jigéen, ku baax rek mooy teral jigéen. Akrimu nisaa fa wallahi ma akramahunna illa karim. Giñ naa ci Yàlla ne ku baax rek mooy teral jigéen, waaye nag kenn du doyadal jigéen lu dul ku bon, ku ñàkk solo rek mooy doyadal jigéen, waaye ku baax day wormaal jigéen, day fonk jigéen, da koy yëkkati. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne ñoom jigéen ñi nag am nañ kàttanug ku baax moom fu ñu ko fekk duñ ko awale yoon. Waaw, ku baax duñ ko awale yoon, waaye ku bon it du leen awale yoon. Waaye ànd ak loolu lépp nag man dama bëgg rek ma nekk kariman, donte ñoom duñ ma awale yoon it naa nekk karim rek, waaye moo nekk la mukk sallallahu alayhi wa sallam.
Kon day mel ne bu nit ki di góorgóorlu ci ñoom, jigéen ñi seen tabi'a la, di góorgóorlu ci ñoom, di baax, di nangam nangam, di lewet, di kii, duñ la awale yoon. Waaw, dañuy nappaaje di jàll rek na damaa ragal ak damaa nangam nangam. Loolu day am bu baax a baax. Waaye bu fekkee ne nag benn waaye boo xam ne moom lu ko neex lay def, bu waree kunta léeg-léeg sax mu bëgg a kuntaa ba, kooku moom dañ koy respecté, teg ko fu kawe. Waaye nag loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na déedéet, kooku bul nekk la im, kun kariman wala takun la iman. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mën nañ caa jàpp tamit ne war na jigéen ji mu sàmm boppam. Al ixtifaatu lil mar'ati bi jamii xuquqi, al ixtifaat, jigéen ji it bokk na ci àqam mooy droit social, droit yi mu am ci société bi yépp ñu di ko ko jox. Sañ naa moom, sañ naa denc, sañ naa am ay suuf, sañ naa am oto, sañ naa am nangam nangam yépp, sañ naa ubbi compte banque, yooyu yépp tamit kenn sañu ko xañ soxna si. Yow góor gi it waroo ko ne fokk sa compte banque yi ngay am wala sa xaalis yi ngay am dañ koy bokk, déedéet. Wala fokk sama tur day ne ci compte banque, déedéet. Kon am na àqi soppaxndiku ci moomeelam, am na àqi soppaxndiku ci société yeeg ñi mbërëg a jëflanteel, yooyu yëpp bu ci amee accès mën na ko def. Te yow borom kër bi waroo ca dugg. La la war ca moom nga war a warloo ca moom rek, ca yor ba ak jëflante bu rafet ba ak maandu ci moom, maandu ci ayam, maandu ci dëkkoo ko, maandu ci ni nga koy toppatoo ak di ko suturaal ak lépp loo xam ne moom na ko wala mu am ko wala mu bëgg ko tam dagan nga bàyyi ko mu def ko ko. Kon yooyu bu aaj matee day mel ne yow góor gi matal nga àqi jigéen ji ci sag wet. Bu ko defee ne yow yaa des moom lan la la jigéen ji ameel. Kon mën nañoo tënk loolu rek ci wàllu góor jigéen ji, li nga xam ne moom la ko góor gi ameel, te ñëw ci góor gi li nga xam ne moom la ko jigéen ji ameel. Ba ci njëkk te ëpp ci solo mooy déggal ko. At-taa'atu bil ma'ruf li zawjiha, déggal ko. Taa baatub arab, taa topp lay firi, waaye ni nga koy firee mooy déggal ko, ndax ataatu lillahi wahdi. Kon topp gi mooy dégg ndigalam, dégg tereem, ndax ginnaaw dañoo nekk ci kër gi ñoom ñaar ak ñeneen, fokk am ku commandé kër gi. Moom góor gi mooy wax naan defal nangam, bul def nangam. Ñu bëgg a def nangam, mu ne déedéet, bu kenn def loolu. Moom moo am sañ-sañ boobu. Waaw, kon xaqu taa moom it bokk na ci àq yi nga xam ne moom moo njëkk ci li jigéen ji ameel boroom këram, ba tax lu muy dugg di ko tàggu, ba tax fu muy dem da ko war a tàggu, ba tax lépp loo xam ne mi ngi koy def mu def ko ci ndigalam. Loola subhaanahu wa taala cité na ko ci aaya bi gën a siiw, te mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Kilifteef googu Yàlla jox góor mooy ne jigéen ji da ko war a déggal ci li muy def, da ko war a déggal ci lim koy digal, da ko war a déggal ci lim koy tere. Lu ko am solo nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow jigéen ji, benn jigéen bu ñëwoon ci moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak moom, mu ne ko na nga xam ne daal li ëpp solo ci jigéen ci biir këram mooy toppatoo boroom këram, toppatoo boroom këram ak déggal ko. Bu ko defee na xam ne yool ba mu ca amee moog yoolub jihaad a yem ci moom rek, moog yoolub jihaad moo yem ci moom. Kon boo demee nga xam loolu te ña nga jógee muy jigéen ñi nga xam ne alami ayhatal mar'a wa alimi man dunaka min an-nisa, nee leen inna xusna tabauli zawjati li zawjiha yaadilu l-jihaada fi sabilillah. Fexe ba sa boroom kër toppatoo gi nga ko war a toppatoo, lijjanti gi nga ko war a lijjanti, dara du ca sooxe. Nee na loolu moog jihaad ci yoon Yàlla ñoo yem. Kon topp googu mënta ñàkk, dégg ndigalam googu mënta ñàkk. Bu ko defee mooy tax Boroom kër bi moom it di ko sañ a jubbanti, di ko sañ a yar, di ko sañ a digal, di ko sañ a tere. Bu fekkee ne dem na ba nga xam ne gis na soxna si di def yoo xam ne jaaduwul te mën naa yàq seen diggante moom, nee na na woote ji. Dégg nga Alxuraan ne fabxasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Waaw, wala taxaafuuna nushusahunna. Moom góor gi mooy njëkk a fajal boppam. Bu fekkee ne daa seetlu ne soxnaam si déggalu ko ci lu baree baree bare, balaa jéggi dayo, ragal ngeen ñàkk déggal gim la ñàkk déggal jéggi dayo, nee na boobaa nag nanga ko waar, yedd ko. Bu nangoo baax na, bu yëggut nga tongu ko ci, bu ko nanguwut nag nga bàcc bàccal ko. Bàcc bàccal ga nag daa mel ne ak wëñ doñ na ci, wëñ gu sew rek doy na ci. Waaw, wëñ gu nooya nooy nooy sëñ nag, te boole ko boo koy def it boole koog ree yaa ko wax ja. Aywa, baatu darbu dafa doy waar. Loo tax salaa salaam ne darbu xayru mubarrih. Waaw, ak wëñu wëtteen daal, xam ngeen wëtteen nit, waaw, wala poqe doy na ci sëkk. Waaw, te boole koog ay reeg ak nangam, ah yow de wax dëgg, ah lii de waroo ko woon a defee nii. Kon wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna. Kon taatu zawjati li zawjiha lu war la, ndax mooy tax li ñu bëgg a doxal ci kër gi mën a dox, li ñu bëgg a régler ci kër gi mën koo régler. Ndax kër fokk am ku ko jiite, te kilifteef googu góor rek moo ko mën a yore. Loo tax Yàlla subhaanahu wa taala jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne nag topp gu soxna di topp boroom këram duy neen, ndax mën na caa jële lu rëy, mën na caa jële lu rëy. Lu rëy la rëy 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 mooy àjjana. Bu fekkee ne li ko war digganteem ak boroom mi ngi ko doon def ba déggal boroom këram, ba boroom këram gërëm ko, nee na kooku àjjana rek la ko ci Yàlla fayee. Kon day mel ne topp gi muy topp boroom këram day nuru lu metti, waaye neex na ndax la mu ko jural. Ayyuma imra'atin maatat wa zawjuha anha raadin daxalat janna bi xayri hisaab, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu wax ne ida salat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat nafsaha wa ataat zawjaha daxalat janna biha, daxalat jannata rabbiha. Kon loolu góor amut loolu. Góor waxuñu ne ko boo defee nangam nangam, waaw, ca dépasse ba dépasse bu metti bi rek lañ ko ne dañ la jox yoolub saraxa kat, waaw, mu kontaan nag. Waaye kii moom àjjana lañ ko wax, boo déggalee sa borom kër àjjana la ci Yàlla subhaanahu wa taala fayee. Loolu tax Sëriñ Tuubaa di wax ca wasiya bam defaloon soxna Penda Buya, di ko wax ne ko xamal ne topp sa borom kër mooy jihaadu jigéen. Dégg nga, wala tarumi taata Allahi bila taati zawjika taqi zil ula. Bul yaakaar ne man ngaa góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom bam jag te di digganteeg sa borom kër bi xajam, déedéet. Fokk nga déggal ko, fokk nga nangul ko. Bu ko defee yi ngay defal Yàlla looy tax Yàlla doog caa mën a am soxla de. Loolu ko sëñ bi wax ne wala tarumi taata Allahi bila. Xamal ne it wal taalami anna jihaada niswa fi taati al azwaaji duna mirya. Jigéen tamit jihaadam mi ngi ci topp boroom këram. Ba tax na wa xaysuma zawjun radi an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati. Ko dee boo déggalee sa boroom kër ba mu gërëm la, ngërëmal Yàlla dalay daal di yomb. Ko dee nag boroom kër yi moom wax nañ ne waxoon nañ leen ci gannaaw nam war a def, nam war a góorgóorlu ci digganteem ak soxna si, nam war a góorgóorlu ci digganteem ak boroomam. Kon bu ko déggalee rek noonu. Waaye bu fekkee ne boroom kër boo xam ne day jaar ci ñàll wi nag, kooku it bu gërëmee it gërëm la dul mën a dem fenn. Waaye nag amma ida lam yarda anha abada fa laysa yarda allahu anha sarmada. Bu amul ngërëmam nag du mën a am ngërëmal Yàlla. Kon daa mel ne topp nit soxna si topp boroom këram, loolu it farata la ju mënta ñàkk, àq la joo xam ne boroom kër gi moo ko moom. Beneen bi ci des mooy moom wattal ko boppam, fa saalihaatu qaanitaat xaafizaat lil xaybi bimaa xafiza Allah.
Jigéen ju baax day sàmm boppam, sàmm borom këram, sàmm kër borom këram. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kon noonu la war a def. Kon na sàmm boppam ba du dugg ci loo xam ne ay caaxaan la. Loo tax Yàlla subhanahu wa ta'ala ne wala taqrabu zina, bu leen ko jege. Waaw, bu leen ko def, waxu ne bu leen njaalo, waaye bu leen ko jege. Waaw, ya koy jiitu yépp da nga koy moytandiku, mooy tax nga mucc ci zina. Wala taqrabu zina, ndax baaxut te yoon wu dëng la. Kon nit ki war naa sàmm, soxna si war naa sàmm boppam, seet digganteem ak boroomam ba du dox tànk caaxaan ci gannaaw boroom këram. Ñetteel ba mooy toppatoo kër gi nga xam ne moo ko tax a jóg, toppatoo gone yi, toppatoo kër gi, defar ko, mën a dalal gan ñi, mën a yaatal njaboot gi, mën a wuuf taalibe yi, mën a wuuf donga yi. Loolu tamit mbir la moo xam ne mu war la ci moom. Ba tax ku ñëw ci kër gi mën fee yaatu, ku ñëw ci kër gi itam soxna si sëriñ bi it bu demee ba ñëw yàkkamtee ñëw ci kër gi, ndax bu ñëwee dana fekk yaatal goo xam ne, dana fekk toppatoo boo xam ne, dana fekk yëg goo xam ne macha allah taala. Dana mel ne la shaa'ir ba wax rek ne inna nisaa rayaxiinun xulixna lana fa kulluna yashtahi chamma rayaxiini. Waaw, xolam daa sedd ñëw kër gi soxna si macha allah, fomp fii, defar fii, teg fii, daraam du manqué, kafem du manqué, gerteem du manqué, caafam du manqué, tout macha allah, cuuraay yi lépp mu kontaan ne ah wax dëgg Yàlla xam naa ne day yéen daal àjjana ngeen rek. Waaw, àjjana nag kenn ku nekk bëgg na ko. Wuteeg la beneen shaa'ir beneen ba wax, beneen shaa'ir moom dafa ñëw fekk këram kenn xamul rek, fekk jaxasoo, soxna si tàng jër di jaabante ka dem ak dikk rek ak di saaga, xamul ku muy saaga. Mu ne inna nisaa shayatinun xuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatini. Jigéen ñi seytaane lañ rek, yàlla na Yàlla musul ci seytaane. Kon ko xam ne xolam tàng na, kon nag soxna si moom it daa war a xam ne kër gi moo ko war a sàmm, moo ko war a defar, moo ko war a nangam nangam. Bu ko defee nag di sàmmal borom kër bi alalam, sàmm kër gi, bu mu yàqate dépasse bi, bu mu yàqate ceeb bi, waaw, bu mu bàyyi bagage yi di yàqu, bu mu taal ventilateur yi courant bi rek ba mu neex ko mu dem, déedéet, yépp na ko war a toppatoo. Waaw, taal rajo, taal télé, nekk fële ci WhatsApp ba, lépp ak yàq la goo xam ne soxna waru koo def, da ko war a sàmmal borom, sàmmal këram borom këram. Loo tax ni sallallahu alayhi wasallam ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la. Xam ngeen ni sàmm nag ñaar rek lañ bëgg ci moom, lañ koy laaj, mbaa ruuraloo mbaa réeraloo. Bu ruurut réedu rek ñu fay ko, waaye lu ci def rek duñ ko fay. Kullukum mas'ulun, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ba dem ne jigéen moo war a nekk sàmm kër borom këram, moo ko war a toppatoo, moo ko war a nangam, moo ko nangam. Kon loolu mooy mën nañ koo boole ci yi nga xam ne jigéen ji da ko war a, da ko amal borom këram te war koo taxawee, te lu mu ci taxawul bu sooxee rek mu sooxe. Kon xam naa Cheikh Ahmadou Fadal dama bëggoon a tënk foofu rek, xam ne waxtaan wi xañ na des na lu bare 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 bare, waaye yéene ji ak cofeel gi ñu am ci daayira bi ak liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa tax na lu ñu sant wala lu ñu joxañ rek danañ ci jéem bañ xam ne jéem nañ ci. Kon ñu ngi ziyaare waat, di ziyaare Cheikh Afia al imam, di ziyaare Cheikh Abdul Ahad ak sama mbokk daara mi Cheikh Abdul Xaadir ñang ñi ma fekk ñëpp ndeysaan, suñ mbokki donga yi ñi ma gis ak ñi gisut ak ñëpp, ñu ngi leen di siyaare, di leen ndokkeel ci weeru koor yi, di wax ne lépp lu fi wax rek te yéene ju rafet rek lal ko, Yàlla subhaanahu wa taala fay ko te boole lu ko ñëpp ci jiwaari wa fi rihaabi Cheikhina Ahmadul Xadim. Yàlla subhaanahu wa taala guddal fanu Cheikh Mouhamadul Muntaxa te yeggale ay yéeneem, ñu ànd koog moom, yeggale ay naalam, ñu ànd koog moom, te subhaanahu wa taala dolli daayira bi tawfiix ak ndam, te day dolli ko faw rek, ndaxte ñëpp la fi nekkal,